Annuelle bu ñu amee chaque, bu ñu amal chaque année, ren ñu jàpp ko 19 février, mu tombé tey ji di samedi. Ñoo ngi ak Seydi Mouhamed Diop, mi nga xamante ni moo yore wàllu communication Daayiratul Muxtasimina bi Hablillah fële si Dakar. Ñu koy nuyu baax moom itam, di koy ziare, di ko laaj gis-gisam moom itam si conférence bi nga xamante ni jàpp nañ ko bis ni ki tey.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki site bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di rafetlu seen taxawaay ak seen liggéey si dëkk bi. Waaye gis nañ ne wax dëgg Yàlla, ay jeunesse yu xale ngeen, yéen a ngi def seen waar si ñu ko waree. Si gis nañ dëkk bi lu xew rek seen loxo mu ngi si biir, te foofu lañ doon xaar. Te lii yëpp ay kilifa yu baax ñoo fi ñaan ba lii yëpp am. Ba bis bi tey gis nga ko, ñu ngi koy commencé si bâche yi yem dañ daan koy def. Tey ñu dem nañ ba indi fi bâche boo xam ne ay 500 nangam, te loolu yëpp seen barke lañu amee lii. Muy dëkk ñàpp ball, dëkk ab Alaaji Birane Diaw. Ku ne xam ne Alaaji Birane Diaw digganteem ak Baye ak li mu amoon si Baye doon ko liggéeyal ba Yàlla fay ko lii yëpp, te barke boobu ci lañ nekk ba tey. Kon nag ñun nekk porteur de voix pour daayira bi, pour sensibiliser nit ñi. Wax dëgg Yàlla, daayira bi gis nañ si ñoom bëgg ak dogu ak jël engagement en charge, te loolu ñun ñoo nekk wàll boobu. Te lépp loo xamante ni daayira bi mu ngi koy doxee, lépp luñ si laaj rek, nit ñi dinañ ñëw def si lépp luñ am ak luñ mën a ba def si loo xam ne sax mënuñ ko. Wax dëgg Yàlla, yombal na nañu liggéey bi si daayira bi, si ndaw ñi. Gis nañ daal ndaw ñi bëgg nañ, mais ñu ñaanal Yàlla moyen bi gën fee nekk. Xëy na moyen bi mooy des, waaye ñu ñaanal Yàlla moyen bi gën fee nekk. Saa suñu laajee, muy ñàpp bàll beeg, muy ñàpp bàll cité beeg, lépp luñ si sant ñu def, danañ gis ndaw ñi danañ yëkkati seen alal, seen doole, seen ñaq, seen buñ amul seen doole sax danañ def seen amam sax, danañ def seen ñaq. Kon loolu rek sant Yàlla bu baax. Gis nañ ne daal ndaw yi, ndaw yu dëggu lañ, ndaw yi am pas-pas lañ, am nañ yéene, ndax lii yëpp ndaw yu dëggu ak àndoo nekk benn moo waral lii yëpp mën a am. Kon loolu ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Saa yu ñu laajee dañ leen jox, te duñ si boole sax ay wax, te loolu nag moo gën a jafe. Te jiitaluñ la ba pare di la fakastal, dañ lay jiital ba pare boole si di la xelal, di la conseil, ba si mag ñi, ba si mag ñi. Fu ñu toll ñu ngi lay conseil, di la xelal, di kontaan si yow, di bég si yow ngir ni ngay doxalee. Ndax damay wax ne surtout dëkk boo fi nekkee, dee fi def loo xamante ni, dee fi def loo xamante ni ëllëg boo fi jógee ñu lay xoolee wala ñu la koy woyee woy bu rafet. Te loolu rek moo am solo si àdduna. Muy may lancer ndaw yi ne leen ñun liggéeyal Baay moo ñu tax a jóg. Te liggéeyal Baay nag si buntu bi lañ si mën a amee, lañ ko mën a jaaree. Bu njëkk mag ñi dañ naan bay ay tool, def ay tool di koy jagleel sëriñ bi. Ñun nag lii lañ am. Kon nag bunt bi ñu am nañ ko respecté, téye ko bu baax, ndax yeneen dëkk yi rek yu mel nii, dëkk boo dem ñu ngi koy def di ko fuglu pour taaral seen dëkk, ndax lii koom-koom la si dëkk. Boo xoolee lii bu ñëwee, dëkk yëpp dañ siy bénéfice wu, dëkk bi tamit da siy am barke, da siy am bénéfice, jaaykat yeeg commerce léppay léppay dox. Kon lii du lu ndaw loo xam ne war nañ ko caaxaanee. Bépp ndaw dëkk bu nekk si dëkk bi rek, maa ngi lay tàllal loxo ne la ñëwal ñu liggéeyal Baay, kaay ñu ànd liggéeyal Baay. Si bunt bi rek lañ ko mën a amee, amul si benn bunt buñ ko mën a amee bu dul bii. Kon nag ñu ngi woo ndaw yëpp, te man sama bopp def naa ko comme jaam bu gën a xeebu rek. Lépp lu mbooloo mi récité wala daayira bi woote ko, dem naa si ba jeex, te loolu laa fas yéene di wax ndaw yi ñu yombal ñu liggéey bi, te xam ne ñun liggéey rek moo ñu tax amul benn dërëm bu ñu siy gagné pour ñun, déedéet, pour ñàpp la. Lépp lu ñu siy gagné rek pour ñàpp la, pour population bi jariñu si. Waaw, wax dëgg Yàlla, réunion bi ñuy def Dakar, Kër Jaw lañ koy defee, waaye wax dëgg Yàlla moom mu doon mag moo xamante ni mag mu neex a àndal la, yombalal ñu lépp, oyofal boppam, wàccee boppam, lépp lu ñu soxla mu taxaw si pour defal ñu ko. Kon kooku amuñ fayam, boole ko xalaatam, boole ko bàyyi yitteem ak liggéeyam ak léppam ak waa këram, ñëw si ñàppa teew ànd ak xale yi, di leen jàppale si liggéey bi, di leen yombalal liggéey bi, di leen sensibiliser. Loolu mag ñooñu bu ñu koy am rek dañuy sant Yàlla. Ba si Modou Touré muy nekk président bi, wax dëgg Yàlla taxawaay bu rafet la am. À chaque fois mu ngi sensibiliser xale yi, di leen ñaax, di leen soññ, di leen jaaj pour ñu góorgóorlu, pour ñu jariñu rek, pour ñu jariñu. Te xam ne ñun lii rek moo ñu jariñ. Bu ñu amee ay mag yoo xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw di ñuy doolee rek, dañoo war a gën a sant Yàlla, te xam ne mbir maa ngi nii. Te fu maanaam mbir boo si dugg rek am mag ñu lay jàppale rek da ngay dem. Te mbir yi léegi xale yi ñoo koy mujjee, xale yi lépp lu ñu mujjee rek day avancé, day jëm si kanam. Nit ki nag lépp loo nekk rek, engagement bu si déglu dal, defal li ngay def rek.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën a foor te amoon ay baati ginnaaw. Baye Niass leen rek lañ ko seetlu mooy biir. Bu doon la nit góor da koy def sax ñu wax ko. Kon sant Yàlla. Na ndaw yi gën a jàpp, gën a nekk benn, liggéeyal Baye, te liggéey Baye rek moom moo ñu jëriñ, incha Allahu taala. Kon nag bis bi ñu ngi koy dënmal, di ñaan Yàlla lépp lu ñu si bëgg rek Yàlla na Yàlla def, di teertu gan yi, di invité ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, rafetlu kàddu yi baax, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki internet yi seetaan direct Niakhou Bally TV ak Tiri Production. Ñoo leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di rafetlu gàmm bi nga xamante ni fi lañ nekk, muy gàmmu Niakhou Balla édition 2022, mu nekk 16e édition suma juumul. Ñu nekk si, ñoo ngi toog ak kenn si magam daayira bi, Seydou Mouhamed Diaw itam, di koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko wàcc waayam, di rafetlu bu baax a baax organisation bi nga xamante ni def nañ ko ak préparation bi nga xamante ni lépp ñëw def nañu lépp, dara taxu ko loolu la taaral bés bi, waaye teertu suñu sëriñ bi muy Cheikh Mouhamed Cheikh Ibrahima Niass bi nga xamante ni moo war def tey suñu gàmmu tey, incha Allah. Suñu doon soo nekkee am nga kàddu yoo xamante moom ngay lancé si biir si mbooloo mi nga xamante ni moom ngeen jiite, lan ngeen wax?
Asalaamaaleykum. Waaw, Niakhou Bally City di nuyu seen bi, di rafetlu taxawaay bi ngeen taxaw si dëkk bi, di nuyu nag mbooleem doomu Niakhou si ñu faral Dakar nga xam ne ñoo taxawal daayira bi, di ko seen xalal di ci def at mu jot. Lii mooy wane ne ñu bëgg seen dëkk bi parce que nit ki bu bëggee dëkkam da koy wane ci taxawaay, wane ko ci alalam, wane ko ci ay doxinam. Dëgg-dëgg rafetlu naa xale yi seen taxawaay, ndax kenn ku ne wan nga li nga man, ndax it daayira bi wax dëgg Yàlla suma kër la ñuy réunion, waaye Yàlla def na teguñ kenn lu mënut. Dañuy wax ne nit ku nekk rek li nga man rek fa sa doole teg loolu nga def noonu, parce que bu ñu sasee dañ sas nit loo xam ne mënu ko, su boobaa du ko def. Dañ sas nit ko loo xam ne mën na lu ko ëpp, su boobaa dooleem dafa war na jox loo xam ne du ko joxe. Donc moo tax bi ñu waxee, bi ñu réunion ñu ne daal nañu bañ a sasee, nañu wax nit ku nekk rek li nga man, sa doole fi mu toll da nga def loolu. It vraiment xale yi jëmbal leen loolu. Kon ñu ngi leen di gërëm ci loolu, di leen sant. Ñu ngi rafetlu nag organisation bi ngeen xam ne moom la ñuy def fii suñu tànt bi. Vraiment dafa ne xale yëpp jàpp nañ ci. Ñu ngi nañ préparé dal suñu sëriñ ci yar ak ay teggin te bañ di càmbal càmbal. Bu ñëwee ñu déglu ko, jëlee fi njariñ ba beneen moo gën ñuy càmbal càmbal ba duñ xam lu ñuy wax. Dëgg la, xale yi wax dëgg la am nañ ci ñoom yaakaar. Wax ñu gis ni ma gisee ñu taxawee dëkk bi daal, ragal naa ne daal daayira bi day gën a continuer mais du arrière, parce que man ren lu ma tiré ci daayira bi, mais daayira bi ni ma gis ñu booy def ànd ak def engagé ko ren, mosuñ ko engagé. Kon donc ñu ngi sant loolu, di la gërëm, di ñaan Yàlla rek li ñu ci def rek ren Yàlla ñu mën lu ko déwén. Donc en tout cas ñu ngi am kontaan ci seen taxawaay, yéen ñi nga xam ne yéen arrêté di ko jàll ci internet bi, ñëpp jot ci, mais ñu ngi am kontaan ci dëkk bi. Macha Allah, kontaan nañ ci. Fekk am ngeen kon laaj yooyu laaj it ñu jéem a tontu ci.
Su nekkee ne am nga benn message boo xam ne moom ngay lancé si jeunesse bi nga xam ne dañoo nekk fii ak bu nekk fii, parce que ñëpp yaakaar naa benn la. Li problème mooy ñii dañuy génn dem, ñii toog fii. Su nekk am nga benn message boo xam ne moom ngeen lancé pour naka la ñu mën a toog ñu ñëpp ba nekk benn, muy jeunesse bu nekk fii ak jeunesse bu nekk fii, ban message lay doon?
Bon, lancé bi may lancé mooy ne ñàkk doomu ñàkk fu mu nekk rek doomu ñàkk la. Ki nekk fii, ki nekk Dakar, ki nekk Casamance, doomu ñàkk. Léegi ubbi na ay groupe WhatsApp yoo xam ne bépp doomu ñàkk bu nekk war nga si bokk. Am na Niakhou Bally City, am na daayira bi, am na tax la. Donc ñaar yooyu boo ci jokk, boo ci dugg rek da ngay xam information bi daam ñàkk. Donc bu kenn daa wul ko rate, kenn ku nekk daa war nga see adhéré, da nga xam ne lépp lu xew ñàkk rek Mënuñ toog déglu xam ne da nga koy toog di ko déglu. Loolu la groupe bi jariñ. Groupe maanaam mën ngaa yëgale benn def sax ñëpp yëg ko, kenn ku ne adresse ko. Loolu mooy doxal groupe. Loolu lañ bëgg daal, mboolem ku dëkk ñàpp rek, ku dëkk ñàpp foo mën a ne da nga dëkk ci àll bi rek, da nga adressé groupe boobu. Te it nag ñu ci am mooy xëy ñu moytu am yoo xam ne du ko dugal ci groupe. Groupe dafa am loo xam ne moo ko tax a jóg. Groupe loo fa ci àll bi ñëw dugal ci groupe. Groupe dafay li ngay ci dugal dafa nekk lu war a jariñ nit ñi ak yee nit ñi. Mais am na yoo xam ne boo ko dugalee mën naa indi ay tànnaat wala yoo xam ne mën nañ yàq loo xam ne groupe tax koo jóg. Donc suñu yeboo ñuy ñu ñëpp bokk ñu groupe, mais nañ seet lu ñu dugal ci groupe, ñu ko dugal ci groupe. Loolu mooy njëriñu groupe. Baax na, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla, Yàlla yàgg di ko teewe te Yàlla def barke. Lépp lu fi sëriñ bi wax, Yàlla nañ ko dégg, ñu ko dégg, Yàlla nañ ko jariñoo.
Macha Allah.